Benn xeet a ngi nii boo xam ni gëmuñu woon Yàlla, ñu bon lañu woon, dañ daan agressé, nekk ay bandi, di kar nit ñi, di nangu seeni alal. Képp koo xam ni daal dangaa ñëw ci seen dëkk bi te dëkkoo fa, ñu kar la, nangu mboolem loo yor. Ñoom ñëpp dañ daan faral di dimbalante ci ak mbon, waaye lu baax daal waxuñu ci dara. Daawuñu digle benn yoon lu baax, ci lu bon rek lañ dëkkoon. Waaye waa dëkk bii doon ñoo xam ni daan nañ def bàkkaar boo xam ni ñoom ñoo ko njëkk a def ci xeet yépp, kenn jiituwu leen ci mbon googu ñu daan def. Te loolu mooy ngóor jigéen, nga xam ni góor ñi dañ daan sëy seen biir. Ci noonu ci la sunu boroom daal di yónni benn yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Lut alayhi salaam ci xeet woowu ngir mu leen di waar pour ñu bàyyi seen mbon googu ñu doon def. Waaye yonent Yàlla Lut, waa askan wi gëmuñu ko, ñuy jëflante ak moom ci jëflante gu tar lool. Mel ni daal Yàlla dafa kaske seen xol yi, nanguwuñoo gëm benn yoon yonent Yàlla bii. Àgg nañ ci sax ba génne yonent Yàlla Luut ci dëkk ba, daldi koy ber ca buntu dëkk ba.
Ñun ci ñoñu Sadum lañu bokk, dañuy def lu ñu neex, suñu yoon nekkul ci lu araam ak ci lu dagan, dañuy naan ànd ak mbégte ba sunu Yàlla gërëm ñu, ba mu des sama boroom kër gi di Luut, moo mi dox suñu diggante te di ñu yàqal, ba pare di woote ci benn ak Yàlla, Yàlla ak baay taxam gii di Ibrahim, te moom lañuy woowee borom mbindeef yi.
Kan lañuy woowee borom mbindeef yi?
Yàllay Nuux ak Ibrahim, ki yilif lépp, xam lépp, moom lépp, ki nga xam ni mooy wërsëgale ñépp, moo bind ñépp, mooy ki nga xam ni moo sàkk fas yi ak mbaam yi ak jur gi nga yor, te it moo leen di dundal, ki la may ak wér te di la wërsëgale looy dundee.
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى.
Noppil nga jóge fii, yow mi nga xam ne Luut ak Ibrahim dañ laa yéem.
Yonente Yàlla Ibrahim moo ñu digal ñu topp Luut, képp ku xeex ak moom ñu xeex ak yow, ku ko bëgg a lor ñu lor la.
Waaye ci noonu ki nga xam ni moom moo njëkk weddi yonent Yàlla Lut alayhi salaam moom mooy soxnaam si. Muy woo nit ñi ak waa dëkk bi ci ñuy weddi borom këram bii di Lut. Waaye yonent Yàlla Lut continué ci wooteem boobu ngir di woo nit ñi ci dëgg.
Ana lan nga bëgg yow Lóot?
Yonent Yàlla Lut dal di koy tontu ni ko: dama dikk fii ngir woo leen ci ngeen kennal Yàlla sunu borom, Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindeef yi, sunu borom mi nga xam ni moo sàkk asamaan ak suuf ak li ko wër lépp, li ko tàmbalee ci penku ba ca sowwu, sunu borom mi nga xam ni moom mooy dundal di reye.
Ana lan nga bëgg yow Lóot? Moo xam ci alal la wala ay jigéen wala ay jaam, ma jox la ko ngir nga bàyyi mbir mi ngay woote te dellu ci diine Sadum.
Yonente Yàlla Lut alayhi salaam dal di koy tontu ni ko: man dey sàkkuwuma ci yéen alal wala ak pay, Yàlla sunu borom mi amuk pay dina ma fayal boppam.
Waaye ñun bëgguñoo gindeeku, soxlawuñ ak njub. Bàyyi ñu ci suñu diine ji ñu nekk, ñuy def lu ñu neex ak nuñ ko bëggee ak waxtu wu ñu soobee.
Yonente Yàlla Lut daldi ni ko: waaye man Yàlla daf ma yónni ci yéen ngir ma gindi leen.
Dalaa yónni ci ñun, waaye ñun bëgguñu ab yonent, te it bëgguñu kenn ku ñuy woo ci beneen diine.
Yonente Yàlla Lut daldi ni ko: waaye yéen da ngeen a dëkkee ak mbon ak di moy Yàlla, te damay ragal ci yéen ëllëg mbugalum yawmal qiyaam.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين.
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
Yow sama sang bi, ana lan moo xew ci diggante Luut ak buur bi?
Buur bi moo ko jox kayit ak kaaraange pour mu wéyal wooteem bi, te kenn du ko jàpp ci lu ñaaw. Man yéemu naa ci wi waaju dëgër bopp bii boroom kër. Àdduna du tax ba mu takkal wootek diineem gi, diinek bàyyi taxam gi Ibrahim.
Yonent Yàlla Lut continué ci wootem boobu ngir gindi aw xeetam ci mbon gi ñu nekk ak réer gi ñu ne, waaye nanguwuñ kaa topp, nanguwuñ kaa gëm. Waa Sadum continué ci ak mbon ak di yàq ak di moy Yàlla, nanguwuñoo topp dëgg ak wuyu ci yonent Yàlla Lut alayhi salaam ci lii mu leen di woo. Continué ci mbon googu ba bis bii nga xam ni nag ci la leen ay jafe-jafe dikkal, ñu daldi woo yonent Yàlla Lut ngir mu dimbali leen ci.
Ana lan moo tax buuru Barean bi yónni buuru Sadum ci sa boroom kër gi di Luut?
Buur yépp dañoo dajaloo ci ëttu Sadum, te man xawma lu xew.
Yow Lóot, tey buur yépp dañoo dajaloo ngir waxtaan ak yow ci mbir. Arsur yoona yi de dañ ñoo mere ba tax ñuy jël ci ñun impôt yu bari. Léegi nag dañoo bëggoon a xam ndax dinga ñu jàppale suñu xeex suñu diggante ak ñoom.
Yonent Yàlla Lut alayhi salaam daal di koy tontu ni ko: man de damay ànd ak dëgg fu mu mën a nekk ak ci ku mu mënti nekk.
Ah yow Lóot, lii rekk lañ la xamee de, doo nangu ak tooñ, te kuy tooñ doo ko jàppale, te foo fekk ku ñuy tooñ dinga ko dimbali. Dëgg rekk ngay àndal te kenn mënula kaa teree wax. Aca yéen buur yi, jóg leen, jaysu baa ngi fi, waa dëkk baa ngi fi. Yéen waa Sodom, jóg leen ñu dem xeex ak ñee.
Yonent Yàlla Lut daldi ànd ak ñoom ci xeex boobu ngir xeex dëgg ak défendre dëgg. Waa Sadum dañ leen a mujj gañe ci xeex boobu, ndax bàkkaar yu ñaaw yi ñu dëkkee woon a def ak mooy Yàlla gu metti gi ñu nekkee woon. Sunu boroom daldi leen di xañ xeex boobu, donte ni yonent Yàlla Lut alayhi salaam mu ngi ci seen biir. Waaye ci noonu yonent Yàlla Lut continué wootem boobu ba mbir mi àgg ci muy digal jigéen ñi ci ñuy muuru ak di suturaal seeni cër. Ci la digalee doomu yu jigéen yi ngir ñuy muuru comme ni ko ko boroomam sante. Waaye ci noonu jabaram ji daal di koy sàkku ni ko: dama bëgg daal nga fase ma.
Fase ma yow Luut, fase ma, jël ak sa njaboot, man bokkutuma ci yéen te yéen bokkutoo leen ci man.
Yonent Yàlla Lut daal di koy tontu ni ko: man de digaluñ ma loolu, li ñu ma digal de mooy ma muñ ba keroog Yàlla di àtte sama diggante ak yéen.
Nag mënul ñàkk ñu génne la Sadum, yow ak sa njaboot. Maay demal sama bopp ba ca buur ba, mu génne la yaak sa njaboot, ñu xool nana la Yàlla def ak yéen.
Noonu soxna si yonent Yàlla Lut bi daldi dem ci buur ba ngir kalaame ko ak moom.
Ah yow Lóot, sa soxna sii de bëggatu la, fase ko.
Yonent Yàlla Lut alayhi salaam daldi ni ko: man de duma topp mukk lu dul li ñu ma waxyu.
Waaye moom bëggatu la, bëggatu la dund ak yow, bëggut sag lekk, bëggut sag naan, bëggatu la dëkk ci sa kër.
Yonent Yàlla Lut alayhi salaam daldi wax soxnaam si ni ko: yéen de dangeen a nekk xeet woo xam ni bëggoo leen ku leen di labiré, waaye man de dinaa continuer di muñ ba keroog Yàlla di feeñal dëgg ci sama diggante ak yéen, ndax moom mooy gindi ku ko soob.
Duma la topp yow Luut, duma la topp, te duma xañ sama bopp ak samay nit neex-neex dundu àddina.
Yonent Yàlla Lut daldi ni ko: képp koo xam ni topp nga ma dey ci man nga bokk, te yellul mukk ci man may may samay doom ñoo xam ni bokkuñu ci man.
Yéen waa Sadum, man mii di seenu buur, maa ngi leen di yëgal ni leen bëggatuma gisati kenn ku dëkk Sadum di am rapport ak doomi Luut yi. Bu kenn waxateek ñoom te bu leen kenn faale.
Ci noonu xeetam wi continué ci mbon ak di moy Yàlla, nanguwuñoo wuy si mukk ci li leen yonent Yàlla Lut di woo. Waaye yonent Yàlla Lut continué ci di leen woo, xaw ci seen kanam saa su ne di leen waar, di leen wax ni: yéen waa Sadum, ragal leen Yàlla, ndax ci Yàlla dee ngeen jóge te ci moom ngeen di dellu, te bu ngeen deeyee moo leen di dekkil ëllëg. Ay yéen tee ngeen a jaamu Yàlla te ngeen bàyyi bokkaale. Bu ngeen ko defee dey, Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar te dina leen musal ëllëg yawmal xiyaam.
Lii ñu nekk ci lañ fekkoon sunuy baay nekkoon ci.
Yonent Yàlla Lut alayhi salaam daldi ni leen: yéen samay nit, bàyyi leen mbon gu metti gi ngeen nekkee ak mooy Yàlla gi ak bàkkaar yi ngeen dëkkee di def. Bu ngeen ko defee day, Yàlla dana leen jéggal seeni bàkkaar te dana leen musal ëllëg yawmal xiyaam.
Léegi loo bëgg ñu def ko? Ana lan nga ñu bëggal?
Yonent Yàlla Lut alayhi salaam daldi ni leen: yéen sama nit, bàyyi leen bàkkaar yi ngeen dëkkee def te kenn jiituwu leen ci, te mooy ak ngóor jigéen ak di kar nit ñi di nangu seeni alal. Lii dey bu ngeen ko bàyyiwul, Yàlla dina leen mbugal mbugal mu tar.
Yaa gën a xam ne li nga nuy wax dunu ko def, li nga nuy woo tamit dunu la ci wiiw. Bu fekkente ne li ngay wax dëgg la, won nu mbugal mi nga nu dig ñu xool.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Ginnaaw loolu ci la yonente Yàlla Lut daal di xamee ni amul dara lu mën a tere wàcc mbugalum Yàlla ci xeetam wii. Ginnaaw bi seeni bët gumba te nanguwuñu wuy ci dëgg, mu xam ni ab wooteem jeex na te ñii mbugalum Yàlla rek moo mën ci ñoom dara. Ci jamono ji nag ci la bis bi ñu leen waree mbugal daldi agsi. Ci noonu ci la suñ boroom yabale ñetti malaayika ñu jëm ca Sadum ngir alagi leen. Waaye ñu daldi maskawu, daldi yore jëmmi ay xale yu góor. Waaye ci noonu ñu daldi jaar ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Bi ñu ñëwee ci lañu ko bégalee ci ngóor su am xam-xam te mooy Isxaq. Ginnaaw Isxaq, yonent Yàlla Yaqub. Waaye ci noonu ci lañ xibaare yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, di ko xamal ni ñun dey dañu fay jaaroon rek, waaye dañoo jëm ca nitu Luut ngir alagi leen. Waaye bi ñu ko waxee loolu, Sidna Ibrahim dafa daldi genewu, ndax dafa xam ni malaayika yi dañoo jëm ca waa Sadum ngir alagi leen.
لقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Noonu ci la daal di jokkalanteeg ñoom ay kàddu. Ibrahim daal ni leen: waaw, ndax yéen ab dëkk bu ca 300 jullit nekkee di ngeen leen alagi? Ñu daal ni ko déedéet. Mu ni leen: ab dëkk ndax bu fekkee ni 200 jullit ñoo nga fa, ndax di ngeen leen alagi? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen: waaw, ndax bu fekkee ni ab dëkk 40 jullit dañu fa nekk, ndax di ngeen leen alagi? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen: 14 jullit bu ñu nekkee ci ab dëkk di ay jullit, ndax di ngeen leen alag? Ñu ni ko déedéet. Waaye mu àgg ci ni leen: ndax bu fekkee benn jullit képp mu ngi ci ab dëkk nekk ab jullit, ndax di ngeen leen alag? Ñu ni ko déedéet. Ibrahim ni leen: foofu dey Luut mu nga fa. Ñu ne ko dëgg la, loolu day xam nañu ko, waaye lii bu ci sonn, ndax dinañu ko génnee ak waa këram, ndax lii dogal la bu bàyyi ko ci suñu borom ba noppi te dara mënu koo teree am. Waaye ci noonu malaayika yi nekk ci Seydina Ibrahim, mu di leen ganale.
Waaye ba ñu jógee ci Seydina Ibrahim, ñu daal di jubali nag dem ci Luut.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Waaye ci noonu ci la malaayika yi daal di demee ci nitu Luut. Waaye bi ñu àggee ca dëkk ba, ci lañu gisee doomi Luut yu jigéen yi. Ci noonu malaayika yi daal di laaj doomi yonent Yàlla Luut boobu, daal di ni ko ndax am na kër guñ mën a wàcc fii?
Taxaw leen ci bunt bi, bu leen dugg, ma dem wax ko sama baay, ndax waa dëkk bi ay nit ñu bon nañ te mën nañ leen a lor. Sama papa, man de dama gis ay xale yu góor yu taaru, mësuma gis ñu rafetee ni ñoom, te it damay bañ waa dëkk bi gis leen andil la problème, ndax dañ lay tere dalal gan.
Waaye ci noonu yonent Yàlla Lut alayhi salaam daldi ni ko ayca nañu dem dalal leen. Waaye ci noonu mu daldi ànd ak ñoom di dem ci këram, nga xam ni kenn xamul dikku ganam yi ku dul waa kër gi. Waaye ci noonu mu daldi tasee ak ganam yooyu, mu ràññee ci ñoom ak taaru lool. Waaye yonent Yàlla Lut daldi leen di tiital lool. Waaye ci noonu mu leen di wax ni leen man dey mësuma gis aw nit wu gën a bon xeet wi, mooy Yàlla gi ñu dëkkee ak bakkaar yi ñu dëkkee di def. Ci noonu ci la daal di taxawee ba mu yàgg, mu doxaat tuut, daal di leen di waxaat li mu leen waxoon. Ay ci noonu mu koy baamtu ba wax ko lu mat ñeenti yoon. Waaye ci noonu malaayika yi daal di toog ak yonent Yàlla Lut alayhi salaam, daal di koy laaj ni ko ana lan nga mën a seede ci saw xeet? Yonent Yàlla Lut daal di ni leen ñii de ñooy xeet wi gën a bon ci xeet yi ci kaw suuf. Waaye ci noonu soxna su yonent Yàlla Lut bi mu déggee loolu ci la daal di demee daal di koy xibaar waa dëkk bi.
Naa la lu bees yow sama baay.
Ay gan yu bees ana ñu yow sama doom?
Ñetti xale yu góor bektaar mësuma koo gis ak nu ñu baaxee.
Anañu expliqué ma te bul ko wax kenn.
Ña nga ca kër ga nii ak Luut, dañ fa wàcc comme ay gan.
Occasion bi ñu doon xaar nag ñëw na. Occasion bi ñu doon xaar ngir mbugal la yow Luut ñëw na. Na waa dëkk bi yépp génn ànd ak ñun, ñu dal ci kaw Luut, mbugal ko, yar ko, jubbanti ko.
Waaye ci noonu yonent Yàlla Lut continué di waxtaan ak ndaw yooyu nga xam ne sunu borom moo leen yabal ci moom. Waaye garde corps bi daal di dugg.
Yow sama sang bi Lut, waa dëkk bi yépp ñu ngi ci sa buntu kër bi war ko, nee nañ dañu laa bëgg a gis.
Waaye ci noonu yonent Yàlla Lut alayhi salaam daal di tiital ganam yooyu, di leen xamal ni bu leen génn, ndax ñii kat askan wu bon lañu.
Génnal yow Luut, génnal tamu gaaw, te nga génnal ñu sa gan yooyu baa ñu dugg ci sa kër gi dal ci kaw sa gan yooyu, génneel leen suñu bopp. Xanaa terewuñ la woon nga am ay gan yu góor di leen dalal ci sa kër gi.
Waaye yonent Yàlla Luut daal di xam ni bisub tey bii day bis bu tàng bu metti la nar a doon.
Ñëw leen gaaw yéen samay nit, yàq leen kër gi te ngeen génne gan Luut yi.
Waaye ci noonu malaayika yi daldi wax yonent Yàlla Luut, daldi ni ko yow Luut bul jaaxle mukk, ndax ñii dey dinañ leen mbugal mbugal mu tar. Daldi ni ko ñun dey ndawi sunu boroom lañu, moom moo ñu yabal ci yow. Waaye ci noonu yonent Yàlla Luut daldi dem ci nitam woowu di leen ñaax ngir ñu bañ a jege ganam yi. Waaye Luut daldi wax kilifa yi ni leen ñii dey samay doom lañ, bu ngeen bëggee ma may leen leen, waaye moo gën lu ñaaw lii ngeen nar a def. Di leen wax ni ay yéen bu leen ma gàccaal ci sama kanamu gan yi, bu leen ma rusloo ci ñoom, xanaa amul ñu jub ci yéen.
Yow Luut, liñ la waxoon ci sa doom yi xam nga ko, soxlawuñ ci ñoom dara. Sa gan yii lañ bëgg nga génne leen, waaye sa doom yi soxlawuñ leen.
Waaye ci noonu malaayika yi daldi ñëw daldi ne ko yow Luut, ñun dey dañoo ñëw ngir mbuugal sa xeet wi, Nañu leen di alak ndax ñu bon lañu, yàq lañu dëkkee woon ci kaw suuf ak mooy Yàlla. Waaye Luut daldi tiit lool ci njabootam gi ak doomam yu jigéen yooyu. Waaye ci noonu malaayika yi daldi ni ko: bul tiit yow Luut, ndax dinañu la muccal, muccal sa waa kër, ba mu des sa soxna si nga xam ne daf laa weddi, weddi Yàlla, ànd ak moykatu Yàlla yi ak caaxaankat yi. Waaye ci noonu ci la Jibril daldi ñëwee, daldi leen dóor laafam wi ci seeni bët, ñoom ñëpp ñu daldi gumba di làmbatu ba kenn ci ñoom gisatul.
Sama bët yi gisatuma, sama bët yi.
Man tamit gisatuma, samay bët tamit gisatut.
Ana sama kër, ana samay famille, ana sama xaalis bi ma amoon, neex-neex bi ma doon dund, loolu yëpp gisatuma dara, ana ñu.
Waaye ci noonu yonente Yàlla Lut alayhi salaam daldi wax waa këram ni leen: man de Yàlla déel na ma ni dana ma muccal man ak yéen ba mu des ñi ma weddi. Waaye ci noonu mu daldi génn ànd ak njabootam googu njëkk mbugal moomu di ñëw, te suba lañu leen war a mbugal, te suba soreetul. Waaye ci noonu bi mu génnee daldi soxnaam soos daldi ciy topp, malaayika yi daldi ni ko: waaye boo déggee riiru mbugal mi bul geesu mukk. Waaye ci noonu bi mbugal mi commencé di dal nit ñi di wàcc ci kaw waa dëkk boobu, soxnaam si commencé di leen dégg seen yuuxu yi. Waaye ci noonu moom itam ci la mbugal mi daldi wàccee ci kawam. Waaye ci noonu mbugal mi nga xam ni moom la sunu borom wàccee ci kaw nitu Lut mooy dafa jëllër bi dëkk ba nga xam ni li féete woon kaw moom la jël féetee ko suuf, daldi taw ay xeer ci seen kaw. Waaye mu doon mbugal mu tar moo xam ni dafa bàyyi ko ci sunu borom daldi wàcc ci ñoom. Waaye dañoo wax ni Jibril dafa daldi ñëw jël laafam wi daldi koy roof ci juróom-ñaari dëkk yi nekkoon foofu yépp, xam ni yooyu yépp la boole daldi koy yëkkati ba malaayika yi di dégg sabuk seq yi ak yuuxu xaj yi. Waaye ci noonu mu daldi koy jëllër bi daldi rajaxe lépp. Noone mooy mujjantalu nit yu Luut ak mbugal mi sunu borom tabaaraka wa taala wàcce woon ci seen kaw. Waaye yonent Yàlla Lut alayhi salaam continué ci di woote kennal sunu borom. Waaye yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam dal di koy jox alal ak ay jaam yu bari ak ay jur ngir ñu mën koo dimbali ci mu continué ci wooteem boobu, ci di woote kennal sunu borom tabaaraka wa taala ci kaw suuf.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.